Buzz du jour tey dañuy waxtaanee rek ñetti point. Bi ci njëkk, Aïcha, dañuy waxtaanee interview bi nga xamante ni moom la kii di Kebs Thiam, mu nekk présentatrice fii ci Sénégal, ñu gënoon ko ràññee ci télévision boobu nga xamante ni moo nekkoon 2STV, fa la dooree woon, bokk ci génération boo xamante ni mën nañ ni à jamais dinañu marqué. Par la suite mu dem fi nga xamante ni mooy TFM. Interview boo xamante ni nag accordel na ko waa Seneweb, mu daal di répondre rek ci benn coow boo xamante ni amoon na ci groupe bi di Top Cas 221 ci Facebook bi, muy groupe boo xamante ni rek dañuy faral di fësal yenn rumeur yoo xamante ni ci ay célébrité li ci ëpp la, waaye it di dugg ba ci li nga xamante ni mooy seen ay intimité ak li nga xamante ni rek mooy seen ay vie privée. Ñu bëri benn jamono ñu jàppoon ni kii di doomam bi di Amina dafa bokk ci administrateur groupe boobu. Loolu nag andi na ay réponse ci accusation yooyu noonu à travers interview boobu mu ñu accordé. Li mu xamle mooy ni que du ne moom la, du ne du moom, mais li leer ba wóor, waxtaan na ak doomam te ba mu ko laajee weddi na yooyu tuuma. Waaye moom personnellement jël na téléphone am woo ñi nga xamante ni ñoo nekkoon les concernés boobu jamono pour présenter ses excuses. Waaye it mu àdduwaat rek ci li nga xamante ni mooy cër bi ko Sénégalais yi jox, ndax moom Kebs jàpp na ni du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, te kenn mësu ko dégg ci lu ñàkk fayda, te loolu ci lay musa dox, ci lay continuer di dox. Doom nag doom la, kenn du ko beddi, bu defee bu deful sax kenn du ko beddi. Mais li ko war en tant que mère de famille mooy mu woowaat doomam, waxtaan ak moom, tegaat ko ci yoon. Kàddu yooyu mu yëkkati nag juraat polémique encore ci question boobu nga xamante ni Sénégalais ñu ngi ko doon posé ci ñan ñoo nekk ci ginnaaw compte boobu di Top Cas. Mu mel ni andi na ci leeral, andiwu ci leeral, ndax ba tey wax bi dafa xaw a am jiixi jaaxa, Aïcha.
Babacar, ma bàyyi la nga sànni ci sa kàddu.
Ah waaw, kon dafa mel ni moom xam na place kilifa bi nekk ci moom. Donc dem ba reconnaître ko, xam aussi ne taxawaay bi la war a amal, loolu aussi lu jar a félicité la. Et nañ ñaan aussi que moom ak doomam ñu mën a am tolluwaay boo xam ne topp kaa dootu ci mën a amati kaa.
Kaa.
Ah, man de kaa yi dafa bëri sama bopp bi instant yi moom, kaa yi moom dafa bëri.
Am nga lu la doy dimanche.
Am na lu ma doy billaay dimanche, wallaay. Cotiser leen xale yi, cotiser leen.
Cagnotte.
Ku leen cagnotte xale yi, ah laay faal sànni cagnotte ci live bi noonu.
Gars yi wàcc cagnotte pour Golden Boy bi.
Waaw, jeex na. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Man daal kaa yi daal. Réew bi dafa nekk réew bu nga xam te ne jamono ji sens dessus sens dessus daal la toll jamono ji. Mais nag lépp rek nañu delloowaat xel yi ci di sutura. Sutura dafa am solo lool. Soo seetee léegi topp kaa, topp kaa lépp kaa ba pour topp ba lan mooy objectif ba? Uññarti xayu sutura nit. Loolu rek moom mooy objectif ba, te loolee baaxut. Donc nañu gën a delloowaat xel yi, ah jikko yu baax yi nekkoon ci biir réew mi, maanaam sutura. C'est très important. Nañ ci gën a bàyyi xel, Rose, voilà.
Kebs tey gëjoon nañ ko gis di personnellement man fi may waxee mooy rafetlu nañ Génnam gi mu génn, parce que gëjoon nañ ko gis.
Kàddu yi.
Man personnellement, elle fait partie de mes références, ndax yaakaar naa ba muy def 24 heures ak 2S, maa ngi nekk lu ndaw di jàngi école, mais je me disais tout le temps man damaa bëgg liggéey li, damaa bëgg def comme Kebs Thiam, te ñoo bokk sant. Mu ngi noonu. Donc on l'adore, di koy wax rek ni que gëjoon nañ ko gis, namoon nañ ko, rafetlu nañ ay kàddoom tamit.
Rafetlu nañ ay kàddoom aussi. Boo xoolee ci commentaire yi, ñu bëri loolu la ñu wax, rafetlu nañ ay kàddoom. Moom Kebs Thiam, ni nga ko waxee rek, muy référence ci dëkk bi, ñu bëri jox ko cër, jox ko wàccuwaayam. Donc kii di doomam boobu ci Amina, bu fekkee ni moo ko def, mu tegewaat ci yoon rek. Bu fekkee ni defu ko it, mu gën a soññaat boppam rek, ndax waajur du la liggéeyal lu baax nga xëy ci bés rek bëgg a màbbal lépp. Donc scandale bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy wax ci wàllum élection Miss yi, Miss bi nga xamante ne moom la ñu tànn ci année 2021 bi di Fatou Lo, moom nag waajuram bu góor génn na def ay révélation ci biile rumeur di daw fan yëpp. Li mu xamle mooy négam ay accusation la te amaguñ ci lu leer, donc nañu nëga ni ba xam yoon ana lan lay àtte ak ana lan lay andi ci leeral ci mbirum ki nga xamante ni mooy Fatima Dione, muy Miss 2020 bi nga xamante ni moom moo xamle ni rek dañ ko daal di sàkku ci loo xamante ni ba tey mënu koo expliquer. Moom nag doomam bu jigéen ñu tabb ko def ko suñu Miss Sénégal 2021. Donc Fatou Lo, waajuram li mu xamle mooy ni que yenn saa yi dafay mel ni da ngay sang sa liir ba mu set, nga tuur ndox bu tilim bi faf tuuraale liir bi. Maanaam tey communauté Miss Sénégal Waru moom gisul ni war nañ mën a dakkal li nga xamante ni mooy concours Miss Sénégal, mais peut-être bu ñu toogee ba xool li ci biir yépp ba mu leer, war nañ ko mën a assainir wala ñu changer doxalin bi. Moom loolu la gis. Donc muy kàddu yoo xamante ni nag dafa choqué ñu bëri ci internet yi, ndax dañ jàpp ni rek waru woon yor bile position. Ñenn ñi dem nañ ba ni juru ko moo tax, jurul ki nga xamante mooy Fatima Dione moo tax mu am bile position. Waroon na peut-être noppi, bañ a def sortie, parce que dafa mel ni moom discours am ñu bëri rafetlu wuñu ko, ndax dañu jàpp ni rek dafa mel ni dafa négliger trop xale bi, révélation yi xam ne def na ko ni injustice yi mu dund ci biile comité de.
Bon, daal man je comprends plus. Babacar, waaw, loo ci wax?
Non, man suivre ma papa ji li mu wax, mais ci point bi nga waxee mu ne lu ñëwal comité bi pour ñu changer ko. Peut-être ñu baree bari ci Sénégal yi aussi d'accord nañ ci loolu. Maanaam anam bi mu doon doxee, jàpp naa ne lu mat a si xoolaat la. Exactement, bu dee yeneen nit sax ñuy ñëwaat ak yooyu, loolu aussi mu ngi ci. Mais lu mu wax lépp moom xooluma ko, mais est-ce que aussi loolu mooy intention? Jàpp naa ne waajur buy wax la, mais est-ce que vraiment dina amu intention di wax li ni mel aussi? Je pense pas.
Kii mooy, n'est-ce pas, papa yi ki ñu def.
Ki ñu def Miss 2021.
Moom li mu war a def instant bi, papa, mooy aussi bàyyi xel bu baax a baax doomam bii nga xam te ne aussi mu ngi ci biir comité boobu noonu, parce que xam nga tey jii nii ku lu ñu rey sa maam.
Boo gisee
Soo gisee ndóbin da ngay daw.
Ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul
da ngay daw. Très bien, c'est comme ça, merci beaucoup. Man tey su ma en tant que parent, sama doom bu ma déggee ne bokk na ci benn affaire te foofu mu bokk noonu am na ay lënt-lënt yu fa am, li may fexee def en premier lieu mooy su ma mënta génnee sama doom foofu, damay xool bu baax a baax, jege ko, xool ba xam li daal ñële na la dinañ ko dal wala am na yenn ci mbir yoo xam te ñu ngi yor di ñëw si moom. Je pense que loolu aussi c'est très important. Quant à nag dissoudre li nga xam moom moo ne comité bi, ñu bëri ñu ngi koy sàkku, peut-être yoon affaire bi mu ngi ci loxoy yoon. Avec le temps dinañ xam fan la wànnante du mujjee ki gëtam par rapport ak ça.
Am na solo bu baax a baax lool.
C'était tout pour aujourd'hui.